Ñu tàmbali ko ak tënkub xibaar bi muy SAMES, kuréel gi ëmb médecin autonome yi nekk fii ci Sénégal. Ñoom nag démb ñi ngi doon amal waxtaan seen diggante ak nguur gi. Mu mel ni nag amal nañu ab xaatim loole nag ngir gën a taxaw ci jàngoro ji nga xamante ni moom moo di Ebola, ngir bu mu yegsi ci biir réew mi. Seen grève bi nga xamante ni ñi ngi ko doon def ci ay bisi yëpp, dakkal nañu ko jamono yi, daal di nag teg jàmm ngir jàngoroy Ebola ji bu mu dugg fii ci suñum réew. Ñu daal di dem ba diwaanu Kaolack. Tey ji ñu di fa inauguré ab centre bu hémodialyse ci wàllu wér-gu-yaram la, waaye tamit dinañ fa dalal beneen centre boo xamante ne ni dana jël ñi seen xel matul. Njiitu jëwriñ ni Aminata Touré moom moo doon ubbi centre boobee. Bu fekkente ni Daouda Sow mi ngi ci ligne bi. Daouda Sow, maa ngi lay nuyu. Daouda Sow, maa ngi lay nuyu. Mu mel ni kon loolee jàppandeegul, du ñàkk nag ñu dellusiwaat ci suñu yeneen jotaayu xibaar. Mbirum Aïda Ndiongue, tey ji si talaata ji lañu ci àddu. Chambre d'accusation nag dana xamle ndax procédure bi dañu koy niilal am déet. Avocat yi layal ka fi nekkoon sénatrice libérale, moom nag dañoo daal di teg njortu la ñu def sax ne dañoo daal di bëgg a toftal ki nga xamante ni moom mooy président bu cour d'appel. Moom la ñu jël nag bëgg koo jëndee président bu chambre d'accusation. Ñu teewlu ci maître Mbaye Jacques Ndiaye ci micro Ibrahima Kane.
Wax léegi ñu ngi ko wekk ci yoon, parce que article 185 bu code de procédure pénale dafa wax ne que président chambre d'accusation, ki nga xam ne ni moom moo yore dossier bi depuis le début ba fi ñu toll nii tey, kenn mënu ko remplacer tant que amul ngant. Te moom gisuñu su moom benn ngant bu tax président cour d'appel war a jël audience bi. Loolu moo tax ñun du ñu plaider ci kanamam, dañuy bañ, parce que aussi lépp lu ñuy def dañu bëgg mu dëppoo ak yoon. Lépp lu ñuy def dafa war a dëppoo ak yoon. Ñun code de procédure pénale la ñu xam, xamuñu leneen. Code de procédure pénale dafa wax ne que président chambre d'accusation, balaa ñu koy remplacer, mu am ngant. Fu ngant amul, waruñu nangu ñu di ko remplacer. Loolu yoon la, du loo xam ne nii ñun ñoo suñu coobare bopp la.
Lu soxal wàllum CREI yi nag leeragul ba tey, ndax ñenn ci avocat yi, ku ci mel ni maître Doudou Ndoye, moom dafa gis ni nag CREI yi daal wérul lool ci wàllu yoon, ndax CREI yi boobee rey nañ ko ba mu dee, kon kenn mënatu koo boole ci yoon fii ci Sénégal. Yooyee kàddu nag mi ngi ko doon yëkkati gannaaw jano bu mu doon def ak taskatu xibaar yi. Dañ ci ànd ak Ibrahima Kane, Alioune Diagne ci caméra bi.
Ci kanamu mbooloo mi, maître Doudou Ndoye dellu si waat nag ci àtte Conseil constitutionnel 3 fan ci weeru mars, mu soxal nag demande bi avocat Karim Wade yi dugaloon ngir wax ne CREI yi dëppawul ak suñu constitution. Avocat bi jàpp ne Conseil constitutionnel attewul yoon.
Charte yi nga xam ne moom la jëli pour wax ci, charte yooyu amatul Sénégal. Charte yi mu jël pour wax ci, mais charte yooyu amatul Sénégal. Charte yooyu charte Conseil d'État la. Conseil d'État dindi nañ ko Sénégal en 2008. Charte cour de cassation la, dindi nañ ko Sénégal 2008. Charte constitution bu njëkk bi la boo xam ne Abdoulaye Wade dindi na ko en 2008. Alors mu jëli charte yooyu nga xam ne newatu fi di si àtte mbir mi tey. Kooku mbir la moo xam ne étudiants yi war nañ ko xool.
CREI yi dëppoo ak suñu constitution bu ñu sukkandikoo ci Conseil constitutionnel, wante maître Doudou Ndoye lu ni mel da ko weddi. Moom jàpp na ne CREI yi sax amul ndaxte.
1984 maa jël loi yóbbu ko Assemblée nationale, ñu jëlee fi CREI yi, parce que man maa doon ministre de la Justice. Kon li may wax xam naa ko. Tey nag bu ñuy ñëwee ne CREI yi mooy àtte, c'est kenn andiwul loi bu bees bu ko fi teg. Dañu waroon jëli loi bu bees boo xam ne moo fi war a teg CREI yi, tegaat fi CREI yi. Mu naqadi ma, naqadi ñëpp nag, wante mu ngi fi.
Ci loolu nag, maître Doudou Ndoye mu ngi ñaan bépp procédure boo xam ne amaloon nañ ko ci wàllu CREI yi ñu neenal ko. Mu ngi ñaan tamit acteurs politiques yi ñu toog ngir waxtaan, jéem a juboo seen biir.
Ibrahima Kane, jërëjëf. Projet Télédac la ñu ko duppee. Njiitu jëwriñ ni Aminata Touré moo ko lancé ni ki démb. Projet boobee nag nguurug Sénégal moo ko tëral ngir jàppale askan wi nga xamante ne dañoo bëgg a tabax ci Ndakaar, ñu bañ a amati benn jafe-jafe. Ñu ànd ci ak Fatima Thiam.
Xel bu dal ak mbégte la Aminata Touré jële ca ndaje Télédac.
Mbégte lii nii, mbégte lañ ci am, rawatina nag kii di njiiti réew mi, moom mi nga xamante ne dafa fay daal lépp loo nga xamante ne war nañ ko def ba oyofal rek procédure administrative yi ak tekki ay pexe yoo xamante ne dina tax ñii di investisseurs privés yi gën a dugal seen loxo ci suñu koomu réew.
Pour l'investissement privé Dans notre pays.
Ci pàcc bu njëkk, ñeenti département lañu tànn. Ci gox yooyu yépp, projet bi benn objectif la fa am.
Li nga xam ne jàpp nañu ne ay këyit la yu nga xam ne bala kenn di tabax da nga ko war a am, te lu ci bare tey bala nga koy am sax war nga seeti ña nga xam ne seen métier bënn na jëm ci loolu, muy architecte yi, ñu jàppale la ci loolu. La ñu bëgg tey jii ku nekk fa nga toll mën ko defal sa bopp.
Pàcc mu njëkk bi ñi ngi ko tàmbalee ak région de Dakar, ñu jublu ci lenn dong.
Dina permettre immigré bu nekkee Europe am koo dénk sa liggéey fii, muy sa architecte, dina la déposer sa demande, waaye yow saa boo toogee, saa boo xëyee, mun nga connecté wu xool sa demande fu mu toll. Xam nga loolu donc day indi transparence, dina wàññi guerre tamit, parce que léegi daanaka contact bi entre ki soxla ak ki joxe day wàññeeku. Dina tax aussi lépp nekk en fait efficace.
Nguur gi jël dogalu yombal procédure administrative jaare ko ci xarala yu bees yi ngir yaxanal alalu réew mi te yombal askan wi utum autorisation de construction.
100 boo jël ci askan wi ñu leen di atte atteb rey ci àdduna bi, 50 yi daanaka ci Afrique lañ koy defee. Mu nekk njàngat boo xamante ni Amnesty International moo ko def ci diwaanu Afrique. Waaye nag xel ma ngay dal, ndaxte li nga xamante ni moom mooy atteb rey bi, faat gi, gis nañ ni ak jéego yi nga xamante ni ñu ngi koy def ci àdduna bi, mën naa wàññeeku bu baax. Salimata Aw Seck, Mohamed Dieng.
Ci ñi ñu àtte àtteeg rey, 100 boo jël 90 yi ñi ko def ñi ngi Nigéria, Soudan ak Somalie. Xayma bi ñi ngi ko fësal ci Afrique ci atum 2013.
Xeex bi mu ngi commencé am ay fruits, ndax société ci Afrique sowu jant at mi passé, n'est-ce pas, réew yi néew, juróomi réew rek ci Afrique, ci 54 réew yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci biir Afrique, ñeenti rek ñoo am ñu def ñoo rey ay nit: Nigéria, Soudan du Sud, Soudan, Somalie, n'est-ce pas? Ñoom rek ñoo fi jot a rey ay nit.
Ba tey rapport Amnesty International bi di xamle ni am na ay dëkk yuy dëgmal bu baax àtteeg rey.
Soo jëlee dëkk bu mel ni États-Unis, chaque jour ñu ngi fay exécuter ay nit, waaye taxul criminalité bi di yéeg rek. Kon peine de mort amul effet dissuasif, maanaam fajul criminalité, fajul agression.
Wante xamle na ni am na ay jéego bu baax, ndax am na ay dëkk yoo xamante ni bàyyi nañ ko, defatuñ ko benn yoon.
Espoir am na fii ci biir Afrique et que ci biir àdduna tamit espoir am na, ndax diggante 2004 ak 2000 ak 2012, au moins 10 états, réew ci biir àdduna, dañoo arrêté rey ay nit. Soo jëlee situation bi ci àdduna bi tey, mun naa wax ne 98 états, 98 réew ci biir àdduna, dañoo supprimer peine de mort ci seen code pénal.
Donte xeex bi metti na, Amnesty International di dunde yaakaar, ndax ci at bi ñu génn ay état yu bari ñu ngi deltu ginnaaw ci àtteeg rey bu baax.
Lu ëpp 6 milliard ci suñuy koppar moom la ñu teg ngir yeesalaat 10 forage nekk ca Caaroy. Forage yooyu nag ñu teg ko rek ngir jël ndox mu bon bi. Loole nag bokk na ci liy gën a xeex mbënn mi. Mbootaay gi ëmb réew yi fare Afrique sowu jant bokk xaalis, ñoom ñoo financé projet boobele. Lu jëm nag ci liggéey bi, door nañu ko ci njiitalug jëwriñ ji dénk wàllug ndox mi ak cet gi. Ñu teewlu Pape Diouf ci micro Maymouna Ndiaye.
Ndox mi day ball ba nga xam ne inondation bi di am, di nangu kër yi, ba lii ci sunu ginnaaw moo ko indi. Kon ñu ne donc président mu ne nañ jël ay matuwaay pour que forage yooyu ñu pompé waat, réhabilité ko, di ko pompé, waaye defaat yeneen forage yu ci dolliku, nga xam ne bu ñu pompé ndox moom bu wàccee mën naa am bu ñu Yàlla dimbalee ndox mi dootul yéeg bay def inondation. Ndox moomu ñuy pompé nag, pompe ñu ko pour tuuri fenn, dañ koo pomper pour nit ñi di ko jariñoo, parce que xam ngeen ne ñi nga xam ne ñu ngi ci mbayam dër mi fii nu toll, ci ndox mi nga xam ne moom la ñuy naan, ci la ñuy jël pour def mbay noor ak nawet.
Ñu des ci loole, waaye wax ci leneen mu soxal bassin de rétention yi. Bassin de rétention yooyu nag dañu ko teg ngir jël ndox mu bon mi, maanaam bassin yooyu dañu ko teg rek ngir gën a xeex wàllu mbënn mi itam. Waaye tey li ñu seetlu moo di ne daal ay bakkan lay gën a faat, ne liggéey ba taxoon ñu sos ko lu ëpp nag ci bassin yi ci atum 2006 la ñu ko tëraloon, waaye ay jafe-jafe am na ba tax na tey jile askan wa dëkkee foofu nag di sàkku ci ñu wallu leen ci jafe-jafe boobee ñuy jànkonteel, ndax léeg-léeg sax dinañ leen fay faral di songu ci diiwaan yooyu. Aminata Mbaari Sow ci leeral.
Lii Wóor na kay.
Dafa bàyyi liggéeyam daal di ñëw ci bassin de rétention bi nekk fii ci Pikine Ñetti Mbaar. Moonte ci bassin bile bari na ay xale yu fa ñàkk seen bakkan.
Ñun teewee nañ lu mat ñetti xale dee nañ direct ci bassin bi. Donc kon loolu insécurité mënu ko passé. Bi ci mujj rek mi ngi nekk, mën naa ne xaj na vers octobre 2013. Xale bi xale bu ndaw la, 4 ans la am. Dafa jógee Amérique mook ay waajuram. Bi ñu ñëwee fii ci la dee ci bassin bi la ñu xëy fekk ko muy tëmb ci biir bassin bi.
Fii ci Pikine Ñetti Mbaar ak tamit ci Géejawaay Bagdad, bassin de rétention yiñ fa amaloon jur na tey tiitaange gu rëy ci askan wi.
Nawet bu ñëwee, ndox yi day déborder, du am lu ko pompe, ba nga xam ne bassin bi day déborder bay dugg si kër yi. Te bassin bi bu déborder, kër yi, fosse yi wala suuf si yëpp day tooy xepp, fosse yi aussi du dem.
Bu benn lampe tàkkee, da nga dox ñetti lampe du tàkk. Et beneen bi ci des mooy guddi fii day lëndëm, parce que lépp mën na fi xew, parce que lépp mën na fi xew. Mën nañ ne fii am na sax ay agression yoo xam ne xew na ci fii mbedd mi ñu taxaw. Rey nañ fi suñu xarit, waaye rey nañ fi suñu xarit koo xam ne ñoo presque man ñoo ne ñoo fowandoo, Cheikhou Omar. Fii lañ ko agressé ba fii la bakkanam des.
Moonte bi ñuy amal bassin de rétention yi foofulee ngir ñu wàññi coono yi ñi nga xam ni ndox mi daa nangu seen kër la woon.
Mën na indi maladie yu ne, baaxul si xale yi, baaxul si mag yi.
Waaye tey jilee daa mel ni bassin de rétention yooyu lee leneen la ñu jur ci askan wi. Li ñuy ñaan muy nguur gi gaaw eggali liggéey yi ñu fa tàmbali, waaye tamit mu ubbi waat pompe yi ngir ndox mi mën a dem. Lu ko moy dañu amaat ay inondation balaa taw bi di tàmbali.
Bu ñu waxul ci bassin de rétention yi, wax it ci ndox mu salte mi, ndox mu salte mi nga xamante ni mi ngi sonal askan wa dëkkee ca Mariste. Ñoom nag ñu gis nag moo di ne ndox yooyu daal tax na ba lu bari ci seenub liggéey mënatuñu koo def, rawatina ak yooyu nga xamante ni ña ngay dund ak moom. Naka noonu it daal nañuy teg baaraamu tuuma ki nga xamante ne ni moom moo di ONAS, jëwriñ ji ñu dénk nag lépp lu jëm ci wàllu environnement. Kon moom mi ngi doon def kéemtalaay kàttanam, waaye dafa mel ni liggéey ba des na. ONAS daal la ñu teg baaraamu tuuma ndax moom la ñu gis ni na mu waroon taxawee taxawewu ni. Ñu ànd ci ak Ibrahima Camara, Pape Khali Ndiaye ci caméra bi.
Bi di Mariste bëri ay ndoxu duus ya fay taa fatt askan wa fay yeewoo, ay liggéeyu ministère de l'environnement waral ko.
Waa environnement ñoo jóge fële ñëw boucher pax fi ndox bi di romb, ndox yëpp génn ci tali bi. Man alerte nañu ONAS depuis ce matin, ñu ngi ñëw, ñu ngi ñëw. Mairie gisuñu ci kenn, chef de quartier rien, environnement, gendarmerie de l'environnement, ñoom ñëpp woo nañ leen, mais dara. On est là, on est là et il y a un certain kan xaw ma écologiste la xaw ma qui a bouché la conduite d'eau.
Ndaw agent ministère de l'environnement yor liggéey boobee àddune ndoxu dus yooyee waruñ ko sotti ci déeg boobee.
Ñu woo ONAS woon ko ne defal sa liggéey. Ku ci nekk nag ci service suñu la responsabilisé sa wareef la nga war a liggéeyee ci jub ci jowal, parce que réew mi suñ ko bëggee, suñ bëggee mu sotti mu jaar yoon. Ah, la borom dëkk réew mi soxla mooy réew mi na tegu ci siraatal mustaqim.
Kenn si ñi fi dëkk di xamle ne loolu du solution bi war.
Bu ñu jógee taxaw ni dañoo fatt canalisation bi nga xam ne mooy soulager population yi ci débordement égout bi, sous prétexte que dañuy sauvegarder mala yi nekk ci biir seen bakkan, kooku c'est une erreur, je dis, parce que bala ngay tal mala tal sa bopp. Les gens, il faut ñu survivre pour mën a toppatoo affaire mala. Est-ce que ONAS existé na? Ça, je me pose la question.
Ndox mi aussi warul verser ci lac bi, ndox mi warul verser ci lac bi, loo tax ñu bouger ko. Mais nag le temps que kii di am solution di am, pour man war nañ ko mun a bàyyi ba ONAS am solution, mais pas ñu bouger ko nit ñi di amer wu nii comme ça.
Ndox mi di walangaan foofe dëkkaale ak bërëbu fajukaay mbaa ay restaurant, askan wi di ñaxtu dundu were yan ba ñu fa nekkee.
Ibrahima Camara, pënd mi fu ne lay wuree ca Wakhinane 3, quartier nekk ca commune d'arrondissement bu Pikine Est. Fa fi askan wa ña ngay yuuxu woyaa yooyu, li ko waral bokk na nag ci agression bi ñu jànkoteel bis bu set ñu di leen songu. Loole nag ñi ngi sàkku ñu indi ci saafara na mu gën a gaaye. Maymuna Njaay, mu di Diop.
Ñu ngi fii ci Wakhinane 3, gox bi nag bokk ci Pikine Est te ba léegi amagul lotissement, mu jural askan wa ñàkkum kaaraange.
Sama jëkkër day liggéey 5 heures la daan xëy, waaye léegi 6 heures lay xëy, ndax benn jour dafay xëy, man maa ko ubbi bunt buy xëy, man maay tëj bunt bi. Bi muy xëyee nag, bi ma ubbee bunt bi nag, ma génn taxaw noonu si bunt bi, maa ngi dégg benn mère bu yuuxu. Nekkete benn xale bu agresseur la, xaw ma xale bu góor la, xaw ma nu mu mel daal, waaye man gisuma ko, waaye mère bi laa dégg ay yuuxoom. Sama jëkkër bi mu demee ba ci raay bi nag, xale bu góor bi yor jaas daw waññeeku, nekk te da doon agressé mère bi.
Ñu tegaat si 2 fan, ñu am ku ñu agressé, benn xale boo xam ne élève la cité, comme samedi la fi ñëw, àjjuma la wàcc, ñëw kër maamam, war a xëy lundi fajar dem cité jàngi ji, ñu agressé ko fii, fii la dëkk.
Defkatu ñaawteef yi ñu ne ci kër yu kenn dëkkatul wala sax yu ñuy tabax la ñuy làqatu, askan wi di woote wàllu.
Man damay jaay fii, waaye ay 8 heures rek ma laal li, ndax lëndëm mi kenn mënu cee jaay. Sa njaboot rek toog, loolu laa ci xam.
Fii tam ay kër yoo xam ne tamit amul benn dëkk, ñi fi dëkk kenn dëkkatu fi, danoo indondé moo fi bari te wóorul.
Leneen lu ñuy joytu, làmpu mbedd yu tàkkatul.
Gëj naa am làmp, ëpp na 10 at moom, ci lëndëm rek la ñu ne, wax dëgg yàlla, waaw, lëndëm gi daal moom moo tar moom.
Dañuy gaal sax suñu store si buntu kër gi sax, ñu yenn ko yóbbu. Dimbali ñu, defal ñu ay lumière, wut sax ay gardien sax bu dee wala defal ñu ay lampe tamit yi dañu sonn quoi.
Askanu Wakhinane 3 di am yaakaar ne nguur gi dina jug.
Maymuna Ndiaye, jërëjëf. Yéen a ngi ko doon déglu léegi ci suñu ndorteelu xibaar yi, muy maître Doudou Ndoye doon àddu ci mbirum CREI, ne CREI yi wérul, CREI yi dee na ci wàllu yoon fii ci Sénégal. Loolee nag avocat yi layal nguur gi ñi ngi koy tontu. Bokk na ci maître Moussa Félix Sow, mi ngi tontu maître Doudou Ndoye. Ñu teewlu ko ak Chérif Dia, Thierno Laurent Mendy.
Loolu ay wax la yoo xam ne teguwul fenn, ndax CREI yi ci boppam loi moo ko fi teg. Bu fekkee ne dañu ko dindi, dafa am beneen loi buy ñëw dindi ko. Nañ ñu wax ban loi moo ñëw dindi ko, ndax tubaab dafay am lu muy wooye le parallélisme des formes. Yaa ngeen di fàttaliku cour de sûreté bi fi nekkoon, bañ ko waree dindi, dañu indi beneen loi teggi ko, ne lii fi nekkoon dindi nañ ko, teggi nañ ko, abrogé nañu ko. Amul benn texte bu abrogé loolu. CREI yi dëgg la, dañ ko bàyyi woon mu nelaw. Abdou Diouf wax na ko, ba mu jéemee mu tële, daf ko bàyyi teg ko de côté, mais mosuñu ko supprimer. Ablaye Wade jéemoon na ko nag, mais dafa delluwaat gannaaw. Kon CREI yi loi bi fi nekk la ba léegi, enrichissement illicite loi bi fi nekk la ba léegi. Kuréelu àddina bi, Nations Unies, ñoom ci seen convention des Nations Unies de prévention et de lutte contre la corruption prévoir nañu enrichissement illicite. Loolu ay wax la rek yoo xam ne sax d'ailleurs nit ñi war nañu jaaxle lan moo tax ñu xaar ba léegi, ndax CREI yi bu mu commencé liggéey nag mi ngi bëgg a yàgg, ëpp na at bi ñu commencé liggéey commission bi. Donc ñu xaar ba léegi di wax ne CREI yi musul am, loolu ay waxu kasaw kasaw la.
Maître Moussa Félix Sow doon tontu maître Doudou Ndoye ci kàddu yi mu yëkkati jëmale ko ci CREI yi, ne CREI yi dee na, suul nañu ko, am na ab loi bu ko rey ci wàllu yoon. Loole nag mu doon ci indi leer, ndax nee na loolu ay waxi kese la. Maître Félix Sow, Moussa Félix Sow doon kenn ci avocat yi layal nguurug Sénégal. Doon nañ ko wax it ci ponku xibaar yi, muy ki ñu leen di gën a xamleel, soxna si di Seyda Mariama Niass, gën nañ ko xam ci soxna su dogu ci diina l'islam. Tey ji nag ab taskatu xibaar Cheikh Adramé Diop moo daal di amal ab film documentaire di ci wane jaar-jaaru Seyda Mariama Niass, ndax Seyda Mariama Niass ñi ngi koy wane ci documentaire bi muy soxna soo xamante ni ku bëgg l'islam la, waaye tamit soxna su dogu ci jàngale bi muy jàngale l'islam. Loole yépp nag mu donn ko ca baayam ju tedd jooje di Cheikh al Islam Ibrahima Niass, ñu gën ko xam ci baay Nafissatou Sila.
Ab film documentaire ngir wane liggéeyam ci lislaam ak li mu bëgg alxuraan. Kii nag mooy Seyda Mariama Niass, jël téere bi daal di koy def àddunaam.
Soxna si dafa doon koo xamante ne mën naa wax ne ku yéeme la ci soo ko xoolee ci li mu liggéey, soo ko xoolee digganteem ak alxuraan, soo ko xoolee aussi ci ni nga xamante ne noonu la taxawee, mu formé ay nit, jàngal ay nit ba ay nit ñooñu nekk ñoo xamante ne ñu am solo la.
Seyda Mariama Niass nag ca laata muy am 10 at la wàccee alxuraan. Mu doon nag lu ko waajuram bu góor Cheikh al Islam Ibrahima Niass daal di ji woon, mu bëgg alxuraan loolu, jàngale ko tamit tax koo jug, ba tax na rek ñu koy dippee xadimatul Qur'an.
Mënoo wax Seyda saa nga wax alquran, loolu tax ñu koy tuddee xaadimatul Quran. Xaadimatul Quran boobu mooy serviteur u alquran, ndax loolu bàyyam moo ko ko tuddee, moom itam tur wéyu ko, ndax nee na ko ñi ma jur yëpp ñëpp laa jàngal alquran, mais yow yaa ci ko gën a bëgg, yow yaa ko gën a jëfe.
Mun nga wax ne moom alxuraan buy dox la, parce que loolu rek mooy liggéeyam, suba, ngoon, guddi, bëccëg.
Yaay booy comme ni ko ay taalibeem ak ki ndongoom di woowee, alxuraan dafa sax ci moom, ba tax na nag mu ubbi ay daara yu bari ay at a ngi nii. Gouvernement bu Sénégal nag fas yéene ko cee jàppali.
Kon
Yaa booy, su fekkee ne mi ngi yëngatu ci daara, weesu daara, léegi di yëngatu créer benn institut boo xam ne bii dañ ko reconnaître au niveau de l'État, kon boog yaa ngi bay sa waar ci tool bi nga xam ne État du Sénégal moo ko waroon a bay.
Film documentaire bi doon bu njëkk ci série bu ñu tuddee Les grands érudits de l'islam fii ci Afrique. Journaliste réalisateur bi di Cheikh Adramé Diop fasul yéen yam fii rek, nar na def li ni mel ak këru diine yépp ci Sénégal.
Seyda Mariama Niass, yàlla na Yàlla guddal fanam, may ko wér bu baax. Ñu dem nag ca fële hôpital Fann, wax ci ab soxna soo xamante ne dafay sang néew foofe nag ca l'hôpital Fann. Mu nekk nag barab boo xamante ne daal ñàkk na lool ay jumtukaay léeg-léeg, waaye defal Yàlla yi ñoo fay ñëw di leen jàppale. Waaye ku ne xam na ni néew am na ci yenn néew yoo xamante ne léeg-léeg dañuy wax ne bu ñu leen di sangu dinañ ànd ak yenn jàngoro yoo xamante ni xëy na mën naa wàll ñi leen sang. Ca loolee nag soxna si mi ngi ci indi leeral, ndax dalal na xel yi. Nee na anam yi ñuy sangee nag seen xel dal na ba benn jàngoro mën na leen a bañ a dugg. Ibrahima Kamara, Pape Khali Ndiaye ñoo ñu gën a xamleeg ñoom.
Fatou Kiné Ndoye lay wuyoo, yàgg lool ci morgue hôpital Fann bi. Kuy dem ba ko fi, ku dikk ak say tànk mbaa ñu yeb la fekk ko fi. Métier di sang néew, nit ku génn àddina mu waajal la.
Ndaxte gis nga, sang dafa sincère. Boo nee doom aadama ji maa ngi ko fas yéenee defar, commencement danga ko naan yow man Yàlla amoo droit génn pour nettalil dara ci moom.
Xel yi di tey léeg-léeg si yenn jàngoro yi si mel ni Ebola bi lëmbee suñu dëkkandoo bi di Guinée Conakry. Fatou Kiné Ndoye ne amu ci benn tiitaange.
Yàlla moom lu mu wax ci Alxuraan mooy nit ki bu dee jàngoroom dee na, te loolu moom lu jar a gëm la, ndax nit ki su fekkee ne feebar bu mu ci mënti doon, ñun dañuy jànkonteeg moom, lépp dañuy jànkonteeg moom. Xam nga bu fekkee ne choléra bi day wàlle, bu fekkee ne tey ji tuberculose mën nañ dañuy wàlle, mais tey ji Yàlla bu jëlee sa bakkan rek sa lépp dee na. Feebar bi moom Yàlla nañ ci Yàlla musal, gisaguñ ko, mais fii su fekkoon tey jii képp ku feebar, képp dese boo fi indi feebaram sang nga ka mu wàll la, ah kon ñaari ñëw duñ ko fi sang.
Ndimbali néew lool la si wàllu jumtuwaay, donte am na ay jullit yu ko si faral di jàppale.
Te désinfectant yi nit ñu baax ñoo ñu koy jox. Maire Grand Yoff kii Diémé, monsieur Diémé moom kooku maa ngi koy féliciter de passage, ndaxte vraiment mayoon na ma fi doom boo xamante ni macha Allah, ak Moussa Sy may nañ fa ay eau de javel, macha Allah, waaye yeneen maire yi de dara.
Nit ñi bari yitte àddina lool, mu néew ñu si am yitte xalaat fa ñuy mujjee ci kàddu Fatou Kiné Ndoye.
Ñuy jël millions yi di ko maye, ngay dégg kii way na ma may naa ko million, di pakkate di battre say xaalis, ñooy ngay battre seeni billet, soo demoon duñ la sang. Yaa ngi way, ñu ngi lay tagg, ngay battre say billet, boo ne woon këndang daanu ci piste boobu ñëppay daw bala fa. Man awma kër, damay luye, locataire laa, wallahi lazim, ca ginnaaw raay ca inondation ba.
Fatou Kiné Ndoye di yeewoo Caaroy bés bu ne, bésu tabaski sax léeg-léeg mu liggéey ko ngir waajal ñiy wuyu suñu borom. Mu bari it ay waylàqu yu ne ci morgue hôpital boobee nga xam ni kenn gisagul seeni mbokk.
Ibrahima Kamara, jërëjëf. Ci xibaaru biti réew yi la ñuy tàbbi. Médecins Sans Frontières ña ngay am njortu, ngay am xel ñaar di ñaawlu virusu Ebola bi nga xamante ne tiit nañ ci lool ca Guinée Conakry. Ca jamono yi nag ca Libéria ñaari cas wax nañ ni am na fa muy soxal nag jàngoroy Ebola. Ci Kenya it am na ñetti ndell yu fa claté ba ñetti doomu aadama ñàkk ci seen bakkan, ñu jël ñu bari jëlee ci ay gaañu gaañu. Xibaar yi biti réew yi dañ ciy ànd ak Aminata Mbaare Sow.
Bu ñu sukkandikoo ci Médecins Sans Frontières, jàngoroy Ebola mu ngi law ci lu doy waar foofee ci Guinée. Li ko waral mooy jàngoro bi daal di tasaaroo ci yenn pàcc yu gën a bëri ci dëkk bi. Loolu nag andi leen ay jafe-jafe, ndaxte ñoom jot nañu gaa jànkonteel ak ci jafe-jafe yi ni mel, waaye li ñu gis Guinée dafa rek doy waar. Fi mu toll nii jàpp nañu ne 122 la ñu njortu ne dañoo ànd ak feebar boobule, tey 22 yooyu nag ci Conakry lañ leen gis. Ci saa soosé nag ñu jàpp ne ci Libéria jot nañ fa jàpp ñaari nit yu ànd ak virus Ebola boobule. Juróom benn nit ñoo ñàkk seen bakkan, ñeneen am ci ay gaañu gaañu ci ñetti explosion yu am ca Kenya. Explosion yooyu nag ñu ngi ci amee ci benn quartier boo xam ni ay Somalien ñoo fa gën a bëree. Toll ci 25 ñoo am gaañu gaañu, ñoom nag daal dinañ leen yóbbu ca hôpital. Explosion yooyu nag ñu ngi ko nemmeeku ci ay restaurant ak benn clinique bu nekkoon foofee ci quartier boobule nga xam ni dafa rek bëri ay nit.
Ñàkk déggoo daal di am ci kàddu pilote bi di Malaysia Airlines daal di wax, ndaxte bu ñu sukkandikoo ci bu njëkk ba, moom dafa ne woon « tout va bien, bonne nuit », waaye démbale autorité malaisienne yi daal di xamle ni kooku dafa ne « bonne nuit Malaysia 370 ». Loolu nag gën a yokk rek tiitaange ñi nga xam ne dañoo amoon seen mbokk ci avion boobule, ndaxte ñoom nee nañ ba léegi leeraluñ leen ci yan anam la avion boobule daal di réere. Ci pàttali, vol MH 370 nag réer na léegi mu mat 3 semaine. Booba ba léegi ñu ngi ut ay pexe ngir gis ko, waaye ba léegi dara amagul.
Xibaaru tàggat yaram yi, quart de finale bu Ligue des champions tey ji ci ngoon lay tàmbali. Ñaari match nekk ci programme bi: Manchester United dana dañoo ak Bayern de Munich, Barcelone ak Atlético de Madrid ñoom ñoo fas yéene jàmmaarloo. Quart de finale yi nag niki suba la ñu koy amal. Paris Saint-Germain dana janook Chelsea, Real Madrid fas yéene janook ak Dortmund. Ñaari Tali ak Njàmbur ñoom nag ñoo daal di jël raw gàddu gi ci championnat ci wàllu équipe. Mu nekk nag compétition boo xamante ne nii entraîneur bi Dame Ndaw di entraîneur national bi rafetlu na ko bu baax, ndax nee na loolu dina mën a tax ñu waajal bu baax championnat d'Afrique yi ñuy dëkkmal, ñu war ko amal ci ay weer yi ñu jëm. Ci wàllu basket la ñuy wax, jëm nag ci juróom-ñaareelu journée bu compétition bi national 1 bi ci wàllu góor ñi daal dinay jeex. Phase aller bi, université Gaston Berger bu Saint-Louis ci poule A bi, ci Saint-Louis basket club moom it doon joué ci poule B bi. Mu nekk nag club boo xamante ne kon moo jël raw gàddu gi. Ñu teewlu bilan bi ak naka la tëddee, reportage bi Cheikh Sadibou Diarra lañ ci àndal Cheikh Tidiane Diaw.
Phase aller national 1 am lu mu wone. Ndar wéy di fësal domination am ci basket bu Sénégal, ak i tamit équipe yu bare commencé di tolloo doole.
Boo génnee UGB bi nga xamante ne mooy équipe bi nga xamante ne daanoogul benn yoon ren, yeneen équipe yëpp yi ngay gis ku ci ne daanu nga. Donc loolu dafay wane ni am na benn tolloo boo xamante ne mën nañ ko ci seetlu, tolloo boo xam ne mën nañ ko ci seetlu. Basket bi, match yu bëri, surtout ñaari dernière journée yi, am na match yu bëri yoo xamante ni après prolongation lay jeex. Donc loolu day wane ni joŋante bi dafa mu ngi tar, mu ngi tar et defe naa loolu la ñuy ñaan ci wàllu basket.
Li ñu nemmeeku ci compétition bi mooy jub loxo bi des na loolu ci joueurs yi, public bi tamit bariwul ci stade bi.
Tey boo demee ay Saint-Louis, match Joseph Gueye, boo fa demee tey match stade bi day fees dell. Boo demee yeneen dëkk yu mel ni Rail buy jouer Thiès, stade bi day fees. Donc mën nañ jàpp ni Ndakaaru le stade bi dul fees. Waaye ñun daal liñ si mën a jàpp mooy que ni donc am nañ commission boo xamante ni commission marketing la, Ibou Diouf moo ko dirigé, mu ngi mettre en place un plan boo xamante ni dinañu permettre ñu am beaucoup plus de public à Dakar. Li ñu mën a jàpp ñun si suñu côté mooy xëy na public bi mënuñu ko quantifier en termes de nombre par rapport ak daaw wala par rapport ak yeneen at yi, waaye ñun li ñu mën a jàpp mooy en termes de recette, ren recette yi ñuy am ci stade de Marius Ndiaye daaw ñu ko am. En tout cas par rapport ak bilan yi ñu fi fekk, bilan financier yi ñu fi fekk, ñun suñu recette daanaka parfois day doubler li nga xam ne dañ ko fi daan fekk.
National 1 bi dina dooraat ginnaaw bëru benn ay bés ak phase retour bi ñu koy xaar ak yaakaar ak All Star Game bi nga xamee ni guléet mu nar a am fii ci Sénégal.
Cheikh Tidiane Diawo, jërëjëf. Ñu ànd yëral yéenekaay xëyandoo tey, Mohamed Mamadou Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Ndaanaan li ne woon dàll yu xat ak létt yu ràpp ak wayu naqarayam dañuy metti bopp ne leen ko na ca dolli mbokk mu nekk cib kaso ba du ma noon lépp ma ca kaso bu Rëbës di Karim Wade. Ay mbokkam jug nañu mu di lay Wade bàyyi ba ak jigéen ja Sindiély Wade. Opération sauver Karim Wade la ñu andi. Yéenekaay bi nañu ndax ñaareelu mise en demeure bi nga xam ne waa Cour répression enrichissement illicite dóoru nañ ko Karim Wade, mise en demeure boobee 15 fan moo ca des. Journal bi nañu ci jamono jooc waa Cour répression enrichissement illicite ñoo ngi dégmati ak a njox ab daje bopp Abdoulaye Wade ngi koy dajeek kàngami PDS yi ci lu kenn yëgul. Daje boobee am naam amul. Li am ci mbirum Aïda Ndiongue, li ci Abdoulaye Wade wax waa PDS moo dinañu ko jàppale te xam ne muy mbir moomee di mbirum Alioune Aïdara Sylla. Abdoulaye Wade ne gaa yi ñaari mbir yooyee ñooy bokk fu ñuy mujj. Moom Aïda Ndiongue, Observateur nañu ay avocat mere nañu lool Demba Kandji, ndax premier président bu cour d'appelum Dakar nee nañu dafa xotti ndigal jëmee ci dogalub cour suprême bi. Cour de répression enrichissement illicite di CREI gi ñuy wax ci réew mi baaxul. Maître Doudou Ndoye ñëwee ci populaire lu am.
Amul benn werante, CREI yi mort vivant la, xottu kese la. Na ci diggante 1983 jàpp 1986, jamono ji may doon ministre de la justice ci nguurug Abdou Diouf, maa demoon ba ca kanamu député ya sàkku ci ñoom ci cour répression enrichissement illicite ñu faase ko ci taarixu Sénégal. Maître Doudou Ndoye nañu ci jamono jooje la ñu fa jële woon CREI yi. Ci Direct Info, maître Doudou Ndoye nañu fi ci jamono Abdou Diouf la ñu jële woon cour répression enrichissement illicite ci réew mi. Réew mi njiitam di Macky Sall mi ngi sël mu jëmale kaw. Yëral xët njëkku Le Quotidien. Innocence Ntap Ndiaye mi fekk Macky Sall ci APR, Kalidou Diallo mi fekk Macky Sall ci APR ak Awa Ndiaye mi ko fekk bu yàggul, te ñoom ñëpp bokk fu ñu ne woon mu di ca génération du concret, ñoom ñooñee tey ñoo dar Macky Sall. Quotidien gis ci ne Macky Sall ngay xatal boppam ak waa génération du concret. Que mujjee dem ca moom di Awa Ndiaye. Journal bi di Le Quotidien nañu diggam ak yoon ma ngay gën di taqu suuf, ne Awa Kuddu Ndiaye ak li ñu ko fi noon toppee, ñu naan dana am lanteeg yoon ak du am lanteeg yoon, bés bu nekk ñu naan tey la ak suba la, Awa Ndiaye danañ ko jàpp ak danañ ko woolu. Awa Ndiaye dem fekki ca Macky Sall, la mu def moo di ko am kuddu du lakk. Populaire nañu bu ñu moytuwul nag kuddu ga di Macky Sall moo nar a lakk, ne jamono ji gaay nekk ci biir APR ànduñu ca. Kenn ca di Mohamed Diagne mu Macky 2012 Macky 2022 nañu Sénégal munta dox te ngor amu fi, Sénégal munta dox te jikko yu baax amu fi, Sénégal munta dox te nit ñi ànduñoo ngëm-ngëm, boole ceekit lu ne mën nañu ko nangu ba mu des ay nit ñoo xam ne dañoo tilim, bokkuñu romb nga takk ñuy ñëw di gàkkal suñu der, loolee duñu ko nangu. Enquête dina kay nañu ñoom ñooy caaxaan, waaye Macky Sall caaxaanu la. Lu aju ci wàllu transhumance di nanguy nit, Macky Sall nga cay dem ba jeex. Ki mu mujjee jël di Awa Kudu Ndiaye, enquête dina kay nañu mooy ki nar a yokk ci xar mi karaw. Feneen fu nar a yokk karaw di ci diggante APR ak parti socialiste. Walf Fadjri nañu ñu nangu kook ñu bañ ko ci yam, ab guerre dina am ci diggante ñaari parti ci élection locale yi. Firndeli journal bi ñu moo di ca Podor, ne foofee maire ba di Aïssata Tall Sall, Macky Sall da ko soxla ciw ñoñam ba tax mu yónni Racine Sy ngir mu dem jëli ko. Ma jëli sunu làmb xooli fa njàngat li Tafa Gueye Tigre de Fass ba woon def ci combat Triple S doomi Double Less ci mu di Balla Gaye 2 ak Bombardier B52 mburu mbuur bi. Tafa Gueye nañu fa amu fa sikki sàkk, Balla Gaye 2 moo gën a technique fuuf Bombardier. Moustapha Gueye nañu fa donte kurpañu Bombardier mën naa jur njombe, terewul bile combat moom Balla Gaye 2 moo ciy favori.
Mohamed Ndiaye ñu di ko jaajëfal. Ñu fete woon ci xarale bi ak ñu jàpp ci xibaar yi ba mu sotti, cant ngërëm ñeel na leen. Jàngeen jëf ci seen ànd ak Télévision Futurs Médias.